Salli wa sallim sarmadan alal amiin sayyidina Muhammadin man laa yamiin wa Ali wa sahbi wa abliyab fawzan bi yabituni man xabliyab fiika wa fii innaka alwaab yaa man bi lam yanuni liraabu yallaahu yaa fataahu salli sarmada wa salliman ala albasiiri ahmada wa ali wa sahbi fi laali wa fil maali yaa muqiima laalim yaa xaayidil xayri ila jeeti yaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañuy wéyee ak yéen rek ci waxtaane gi ñu doon waxtaane tedd nga ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom subhanahu wa taala da koo yëkkati ba mu kawe ñépp, kawe lépp lu mu bind, mu teral ko lool, tedd nga goo xam ne lu mu sàkk rek xam na ko, lépp lu sunu borom sàkk rek xam na tedd nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii firndeel loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana dox ci naaj wi, niir yi dañu koy keral. At-Tirmidi nettali na ne Abu Talib da doon tukki ca Sham ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib bàyyi la ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci loxoom gannaaw bi maamam Abdul Muttalib faatoo. Ñu fàttali rekk ne sallallahu alayhi wa sallam dafa gane àdduna rekk doon jirim ci baayam, daldi ciy teg tuuti rekk waajuram wu jigéen soxna Aminatu daldi noppalu. Looloo waraloon maamam Abdul Muttalib yoroon ko. Bi mu fi jógee nag moom Abdul Muttalib la ko baayam bu ndaw boobu di Abu Talib yor. Seen tukki boobu yi nag moom Abu Talib ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam àndoon nañ ca ak ay kilifay Qurayshin, ni ko xadis bi nettalee. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waroon a toll ci at diggante 9 ba 12 at. Bi ñu taxawee Basra ci seen tukki boobu, ku ñuy wax Arrahib Bahira, kilifa chrétien la woon, maanaam moine, dëkkoon ci wetu foofu njëgg ma taxawoon. Dafa seetlu ne garab yépp ak doj yépp ñi ngi sëgg ngir màggal ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Bi leen Bahira defarale aw ñam, indil leen ko ci ron garab gi ñu nekkoon, fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wattu gëléem ya. Bahira ne woo leen ko. Bi muy ñëw ñu seetlu ne aw niir mi ngi ko tiim di ko keral. Bi mu agsee ci garab gi, fekk na ñépp toog ci keru garab gi ba amut fu mu ci toog. Mu daldi toog ci wet gi. Ca saasa keru garab gi daldi jéng wuti ko. Bahira daldi ne xool leen, xool leen, ker gi dem na ca moom. Bahira nag li tax mu doon bàyyi xel yooyu yépp, dafa gisoon ci téere yu njëkk ya ay junj ak i jeexital yu doon tegtale jegeg feeñuk ab yonente ci goxu arab yi. Sallallahu alayhi wa sallam lépp a koy màggal, ba ci bàyyi ma yi, daaba yi mu daan war muy giléem yi ak fas yi, ñoom ñépp war gi mu leen daa war da leen di neex, dañu koy namm di ko bëgg waxtu nekk. Te ku mu ci war dangay ànd akuk dal, te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kawam. Loolu lépp ngir màggal sallallahu alayhi wa sallam ngeen ngi mu def. Kon bàyyi ma yi sax dañu ko doon wormaal, dañoo xam gëddaam. Sallallahu alayhi wa sallam tedd ngaam ni mu toll Yàlla rekk ko xam. Nettali nañu ne daana fanaanub xiif te bu xëyee regg.
Ndax Yàlla moo ko daan lele ca ñami àjjana ya ak naan ya. Sallallahu alayhi wa sallam mooy soppeb suñu Borom subhanahu wa taala, moo ko gënal ku ne, gënal ko lu ne, ba tax na def na ko mu gën a tedd ci lu mu bind. Tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne asamaan ak suuf. Tedd nga am àgg na ci Yàlla yónni Israfil ci moom, donte sax Sayyidina Jibril moo doonoon ndawal suñu Borom subhanahu wa taala ci moom, waaye Sayyidina Israfil dafa mësuta wàcc ci benn yonente. Beral gi ko ko Yàlla beral nag moo tax ñuy wax fii. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. At-Tabaraani moo nettali ne Abdullah Ibnu Umar nee na dégg na sallallahu alayhi wa sallam mu ne malaaka wàcc na ci man jóge asamaan te mësuta wàcc ci benn yonente bu ma jiitu, te du wàccaat ci kenn sama gannaaw, te mooy Israfil. Mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam, Israfil dane ko sa boroom moo ma yónni ci yow, nee na naa la xibaar ne bu la neexee nga doon ab yónnente dib jaam, bu la neexee tamit nga doon ab yónnente di buurub àdduna, nabiyan malikan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dal di xool Seydina Jibril alayhi salaam, mu dal di may def siiñ ci loxoom ne ma tànnal toroxlu, maanaam nabiyan abdan. Sallallahu alayhi wa sallam ne bu ma newoon nabiyan malikan, maanaam doonu yónnente doonu buur, kon mboolem montagne yi dinañu ànd ak man doon or. Alquranul karim di waxi sun borom subhanahu wa taala tedd lool, di wax ji gën ci wax yi, di message suñ borom subhanahu wa taala. Moom sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla tànn wàcce ko ci moom, muy keemaan gudub dañ di doon keemaan ba àddina di tukki. Te yónnente bu fi masa def keemaan ba mu fi jógee la keemaan nga dagg. Alquranul majid nag moom du jóg ci di yéem ki koy settantal ba faw, te aljana di su fa jàng lu dul téereem boobu moom sallallahu alayhi wa sallam, di su fa wax tamit lu dul aw làkkam moom sallallahu alayhi wa sallam muy arab. Loolu tamit di liy firndeel fi mu toll Yàlla subhanahu wa taala. Sallallahu alayhi wa sallam kawaram rekk bu masaana dagg, maanaam ruus dal ciw sawara du lakk, ndax sawara wi ci boppam da ko warmaal. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy waaj a làqu ci tawatam jooje, sunu borom subhanahu wa taala yónni na sayyiduna Jibril 3 fan ca moom sallallahu alayhi wa sallam di ko ko seetloo. Sunu borom dara ump ko, waaye day wone cofeel gu mu am ci moom akuk yegg. Loolu doy na daraja. Dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak malaayika mu tudd Ismaayil. Ismaayil moomu dafa jiite 70,000 malaayika, 70,000 malaayika ci li ñu nettali. Ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk, naka jekk musta yéeg ci asamaan, musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. Bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Azraïl di malakul mawti ak Ismaayil, Jibril moo leen jiitu ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ngir yëgle leen. Sayyidina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow, te malakul mawti musta laaj benn doomu aadama ndigal. Loolu di xorma ju rëy ju ko malakul mawti jox. Sallallahu alayhi wa sallam ne Sayyidina Jibril alayhi salaam na jàll si. Bi malakul mawti dugg see dafa taxaw ci kanamam moom sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak màggal ko, dal di ne ko Yàlla moo ma yónni ci yow, dama digal nag ma topp la ci sag bëgg, boo ma digalee ma jël sag ruux ma jël ko, boo ma digalee ma bàyyi ko ma bàyyi ko. Ca saasa Sayyidina Jibril alayhi salaam dal di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ishtaaqa ila liqaa'ika. Cey lu gën a rëy loolu amut. Dane ko Yàlla dafa nam ma dajeeg yow. Sallallahu alayhi wa sallam dal di ne malakul mawti imdi lima umirta bihi, dalal di def li la Yàlla digal. Loolu di wone kaweeg darajey sallallahu alayhi wa sallam fa sun borom subhanahu wa taala.
As-Suyuti nettali na ci Tazyinul Araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo, malaayika yépp a ko jullee, te loolu mësuñu ko defal benn yonente alayhim salaatu wassalaam. Yàlla defal na ko tamit moom sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a faatu daañu la laaj ay mbiram moom sallallahu alayhi wa sallam ci sa bàmmeel. Yàlla defal na ko mooy njëkk a génne ci bàmmeelam bu bés penc ba, mooy njëkk a jéggi siraat, mooy njëkk a dugg aljana, ànd ak nag jullit yi nga xam ne dañoo ndóoloon. Kon bépp jullit boo xam ne suñu borom teg na ko ak ñàkk, waru koo jàmbat, dafa war a sant Yàlla te xam ne aw yiw bu rëy a rëy rëy la ko ci dig. Moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ràmm jaam ñi ëllëg, ndax bu ñu taxawee ci bés penc ba 40 at yoo xam ne kenn du wax ak ñoom, kenn du leen faale, duñu wax, duñu yëngu ndax njàqare, ndax kenn xamul li lay xaar lu mu. Moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaan boromam ñu tàmbali àtte bi. Bu boobaa kenn ku ne boppam rekk lay tal di ñaan Yàlla yërëm ko, ba ci yónnente yi ci boppam salawatullahi wa salaamuhu alayhim. Mennum sallallahu alayhi wa sallam rekk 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 moo ciy tal aw xeetam di ñaan Yàlla mu yërëm leen. Ana kii kon luñ ko mën a faye, luñ ko mën a defal, lu mu rëy rëy du tax nu def xàqam. Salaatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon ñu yem ak yéen fii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.